Dikkati naa àndandooy daaw président Macky Sall ana ñu? Tribune yéen kaay naan man laaj ma àndandoom 2019, ñi nga xam ne ñoo ko waroon moom président Macky Sall 2019, muy doggali di fàdd gaa yi ànd ak moom, muy jël ay opposant di leen tëñ-tëñal, moom président Macky Sall xañ leen élection yooyee. Ñoom gaa yooyee ñoo ànd ak Sall ba tey ji mu daal di leen di fàdd gestuwul. Yéen kaay bi des média bi naan man ñaar ci ay ancien premier ministre ak kenn koo xam ne doonoon na premier ministre ci jamonoy Abdoulaye Wade 2019, yàggul ba président di wut ñaareelu mandat, ñu ànd ak moom, la ca xew-xew ca ñu ànd ak moom. Mimi Touré, Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye, tey jii ñoom ñoo yuuxu di wàllu parrainage, ndax nag seenu bëgg-bëgg boo moytuwul nag président Macky Sall tàbbal na ko géej fa yàllaahu. Ña ngay yuuxu wàllu day ci ñoo xam ne nag bañ leen di woo wàllu dañoo gumba taxlu. Le Quotidien naan man en tout cas njàmbat li bëri na. 28 ci candidat daal dinañuy déposer recours, xam leen ni nag dañoo bëgg façon bi ñuy contrôler ñu daal di koy bàyyi, daal di woowaat candidat yi ñu yëraat fichier yi. Direct News naan kon en tout cas coow la ca pëndub teen ba gaaña amul baaga, waaye coow li ci élection yi fichier bi la. Moom Sénat ci boppam xamle na ni version fichier électoral bi nga xam ne jamono ji moo nekk ci site bi, kenn yeesalu ko, nekkul à jour. Loolee génnee ci dënnuk Sénat di scandale gu rëy goo xam ni mënee su ko naatable, ndax moom Sénat ci boppam moom lañ dénk tëggub élection, su xam lee ni fichier bi nga xam ne moo nekk ci sitam nag kenn yeesalu ko, lambaay ma ngay ñaaw fa yàlla. Waaye candidat yi nañ gàddu seen loxo seen digg bopp, yuuxu walloo ku mën wallu, ndax fichier gi tey na xel na jigéen juy jafte. Direct News naan man pareegu ma, suma paree nga waaru fa yàllaaxu. Laaj gi ngeen war a samp moom moo di ban fichier la Direction générale des élections yore ak ban fichier la Conseil constitutionnel yore ngir contrôler parrainage bi. Ndax nag parrainage bi, Direction générale des élections dafa ne Ousmane Sonko fiche ci doo ca am, ndax sa tur nekkul ci fichier électoral bi. Waxtu woowu ma ne la Mohamed Ben Diop, Conseil constitutionnel nee na turam nekkul ci fichier bi, waaye moom jébbal nañ ko ay fiche de parrainage. Waay waay, xela ngay teey. Yéen kaay bi ne ma pareegu ma. Loolee day sabab ne Direction générale des élections ak Conseil constitutionnel fichier gi ñu yor bokkut. Te laaj wu rëy wi war a samp moom moo di kan ci ñoom ñaar moo yor fichier bu baax bi. Le Quotidien naan man en tout cas ña nga xam ne bokkuñu moom ña ngay fàdd. Déthié Fall, pôle non aligné, ne moom conseil bi ci boppam moo war a génn leeral nit ñi ci ñi nga xam ne nag dàq nañ seen parrainage ci carte yoo xam ne non identifié dans le fichier électoral la. Ndiaga Sylla, expert électoral, ne ma ne la soppik parrainage bi nga xam ne def nañ ko ca Assemblée nationale, gaaye sar xool leeg tàccu, ndeke yoo mooy weñ waak maam ja. Weñ wa naan maam fu ma romb ñu tàccu ma, maam ja naan kon fent tàccu yee ma muccal ba waxtu wi. Ndiaga Sylla ci Tribune yéen kaay naan kon fentuñu parrainage bi de, waaye ndeke moo faagaagal candidat yu bëri, ndax logiciel bi nga xam ne mooy contrôler parrainage bi daanaka candidat yi umpale nañ ko. 2019 candidat yi wala seen représentant wan nañ leen fichier bi, xamal leen ko. Tey jii nag lu ñu wax te waxuñu ay réforme yu dëgër këcc yoo xam ne noonu la ñu yëree parrainage bi, lii rek mooy am. Critique yéen kaay naan man en tout cas opposition bi ci boppam lu leen dal ñooma am na ci pàcc boo xam ne waxtu wa ñuy ñaxtu parrainage ba, ña ca des moom ña ngay topp coow yoo xam ne mu mujjee fii nag tey jii du ngeen bokk. L'évidence yéen kaay naan kon en tout cas am nañu dul bokk, waaye coow li dafa mel ni xàll yoon ngir Amadou Ba la. Kàngam yi opposition bi, ñenn ñi éliminé nañ leen, ña ca des ña nga ca deuxième tour. L'évidence naan kon Mimi deuxième tour, Ousmane Sonko éliminé, Diomaye Faye deuxième tour, Malick Gakou deuxième tour, Idrissa Seck deuxième tour, Boun Dionne deuxième tour, Abdourahmane Diouf deuxième tour, Bougane Gueye Dany deuxième tour, Aly Ngouille Ndiaye deuxième tour, Mamadou Dia deuxième tour. Yéeni kaay bi teg Amadou Ba ca digg ba, mu mel ni kuy tex tex may ree. Sëriñ Modou Kara naan lii daal la ma ca xam mooy dàq élection. Le témoin yéeni kaay naan kon lan ca xam koy mooy coppet ci bii teg ci bee, jël Amadou ne rajax ci digg bi, mu doon président bu Sénégal 2024. G8 tuumaal Conseil constitutionnel, naan kon day saboter processus électoral bi na dak. Thierno Alassane Sall naan ñañ bëgg àndal ci présidentielle bi la ñuy àndal boo moytuwul. Coow la moom moo di lan moo tax nag ñu éliminer Adama Faye. Vox Populi naan leen en tout cas juróom-ñeenti candidat moom ok, 23 daanu régulariser tey, 35 moom génne nañ leen ca course ba, bokkutuñu fa yàllaahu. L'évidence naan kon laaj bi jara samp mi ngi de, ndax nag coow li moom moo di éliminer wu nu kàngami ngir Amadou mën a doxal nag ñaabar ñaabari jëli nguur gi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon ñaara fi am de. La Poutine defoon jiital waayam ba mu jël nguur gi, Poutine nanguwaat ko ci moom, wala it la daloon Karim Meïssa Wade, ñu bëgg ñu koo forcer, sénégalais yi ne du fi am, daal dina ko talalal ba càkk mu mujjee doa. 24 heures yéene kaay naan man en tout cas gaa yaa ngay kaas. Bis bi le jour naan kon waaye Conseil constitutionnel fa mu yey bawul. Docteur Abdourahmane Diouf la mu ne woon nañu tirage sax da koo lànk ne tirage bu njëkk baay dem. Tey jii ma ni la daañu xam ñuy jàllaat ci parrainage ba ak ña dul jàll. L'Enquête ko dajee naan man en tout cas benn femme jàllul, Ndella Babacar Ngom képp kott moo jàll. 2019 moom benn femme jàllul woon. Maurice Sylla, politologue, ci Turbine yéene kaay naan soo moytuwul nag dees na egg.
Ci élection présidentielle koo xam ne benn kàngam ci opposition bi du ca bokk. L'évidence naan kon xanaa déggoo ma, xàll nan yoon wi ngir Amadou Ba. Boobu moom Amadou ci boppam këram ma ngay bax baxi, ndax kàngamu APR yi taxawal nan li ñuy dippee croc te di ñaxtu naan Amadou Ba boolewu leen ci dara, te di ko xupp naan kon bés buñ la wanee ginnaaw ci élection présidentielle yi dina metti ci yow wala te lii xeeñ nag daanaka waneb ginnaawa, ndax coow li mooy boolewuñ leen ci dara ci élection présidentielle yi, te lii mën na këpp ci kaw Amadou Ba à tout moment. Ca maa tamit day boo moytul coow juddu fa ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax waa COJER ci boppam ñoo dëddu Yero Farba Si ne bëgg tund mu jiite leen, ndax daanaka commando la boo xam ne dañ koy digal muy songi meer. Ndaw ya nekk foofee daal di ne président Macky Sall bu ca jógul, élection présidentielle yi mën naa métti ci Benno Bokk Yaakaar ca Matam, ndax gars yi nag pare nañ pour defante te dara du ko dindi. Turbine yéen kaay naan man en tout cas maître Khoureychi Ba ma ngay naqarlu song yi nga xam ne ñu ngi ko koy song, te naan song yi tax na ba lañ bëggoon te Ousmane Sonko am fi mu ne nangoog bañ a fi am. La ñu bëggoon ne Ousmane Sonko dees na def ba du doon candidat ci réew mi am na. Waxtu woowu turbine yéen kaay naan man gaa yaa ngay sàllar ñi ko feneen ngir réew mi dox. Ca marché au poisson bu Pikine, collectif bu mareyeur ba ak direction bu marché ba daal dina ñuy jot 200 millions yoo xam ne financement la, fas ko yéene financé ña nga xam ne ñoo nekk ca marché ba, ciblé ca ay soxna ak ndaw yoo xam ne sabab gi moom moo di xeex immigration clandestine. Jibi Ndiaye général ne takk ndigg daal di liggéey remboursé, lii la ñu woote, jébbale ko ci kanamu directeur marché ba Waly Ndiaye. Libération yéene kaay naan man yaay ja agro business, 100 groupement de femmes ak i junni junni ci ndaw tegal nañ leen it financement diggante ay moto Jakarta ci banlieue bi, waaye tam suqali soxna yi nga xam ne ñoo nekk ja Jidda Caaroy kaw. Yéene kaay bi naan maan loolu la Fatou Faye Gueye, directrice bu GIE bi, daal di taxawal, jébbal leen financement yoo xam ne daanaka finance islamique lañ ko méngalee, amul intérêt yoo xam ne dina ci tegu. Turbine naan maan soxna yaa ngi ca yoon wa. Mamito gannaaw foire gi nga xam ne matale na ko ci Ndakaaru, taxawalati geneen défi ginnaaw 5 fan, 6 ak 7 fan ci weeru suliet gi ñu dëgmal, lépp yi ci luy suqali soxna yi. L'Observateur naan man lan mooy suqali ndaw yi? Jamono ji ñu ngi dund jaxaan na ma ci Sénégal. Ñaari xale la ñu sàccee kër Mbay Faal, dugal leen ci benn woto bu yàqu, daal di bâche woto ba. Mbokku xale yay wër naka lañ leen fekk ci woto woowee. Ay fan gannaaw bi benn xale ba moom faatu na, ka ca des daanaka mi ngi ci guddi gu bër setagul. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Présidentielle, gisoo benn cellule wala session bu ñu monté ci dëkk bi ñu ne ñii dañ la leen soyez candidat wala dañ leen demander ne leen présentez-vous à l'élection présidentielle. Je pense que ñii ma wax noonu te ñu présenté wu, amul benn ndaje buñ ñu woo en tant que taskatu xibaar ne ay nit nee nañu ñii nañu poser candidature ci présidentielle. Ñoom ñoo ne dañuy nekk candidat ci diir bu gàtt.
Bien sûr.
Waa tey ñooñu ñoo jàll.
Ñu ñëw matal ko. Ñenn ñi jàll d'office.
Face à Des mastodontes.
des mastodontes. Oui, politique.
Bougane Gueye depuis 2019 mu ngi fi. Idrissa Seck deuxième à la présidentielle, moom mu ngi fi, moom it jàllul parrainage. Le PUR, un parti très organisé boo xam ne foo dem ci Sénégal am nañ fa ay cellules. Ñoom it ñu ne am nañ problème mu parrainage. Le PASTEF qui a parrainé Bassirou Diomaye Faye, ñoom it ñu ne am nañu problème mu parrainage.
Mbedd yëpp nga dañ gis.
Mais loolu nag, loolu laa bëgg ku ma ci expliquer pour mu mën a comprendre fiabilité ak crédit bu ñu mën a jox ce système de parrainage. Parce que ku ko comprendre rek di nga comprendre lan moo éliminer nit ñi. Et ça va être difficile pour nit mën ko expliquer. Loolu moom kenn mënu ko gaaw a expliquer. C'est pour dire que fichier bi am na problème. Base de données it candidat yi liggéeyee pour dem parrainage am na problème. Léegi nag ñoom Conseil constitutionnel pour ñu segg ak ñu bàyyi, ñoom it critères yi ñu ci teg amaat na problème.
Donc c'est un parrainage à problème.
C'est un parrainage à problème mais qui est nébuleux. Un parrainage wax dëgg Yàlla bu amul dara ci clarté. Il y a pas de clarté. Ndax su amoon clarté buñ génnee kenn du jël ay kenn du mer, kenn di fupp. Te li ma la laaj yéen, posez-vous la question comment des gens yu fi yàgg am fu ne
C'est la même question.
Non, li nga wax ni Moo lay may nga poser yooyu question.
dem fu ne ci Sénégal, waaw. Nga mën a poser Mën a nga mën a laajte.
Sa xel di la di Oui, c'est ça.
Fiabilité filtrage bi ñu def ci parrainage bi, ay nit yoo xam ne même pas juillet, août la ñu ñëw ñu ne ay présidentiable lañ, tey ñooñu ñoo jàll d'office haut la main. Ay nit yu fi nekkoon, foo dem ci Sénégal fekk fa seen ay cellules, fekk fa seen ay session, fekk fa seen i militants, ñooñu ne mënuñu jàll. Mais il faut nous expliquer pour qu'on puisse comprendre. Léegi li ko gën a nag, xam nga liñ naan un crime n'est jamais parfait. Li ko gën a nag décrédibiliser mooy les soi-disant massistes, ñi nga xam ne dañoo am masse, les candidats de masse, les candidats d'appareil, comme Benno Bokk Yaakaar, comme le Parti démocratique sénégalais, Comme Khalifa Sall. Ñoom ñu ñëw indi parrainage des élus. Pourquoi?
Moom moo.